Ñooy intellectuel réew mi. Ñoom ñooy avenir réew mi. Kenn ci ñoom moo toog fii tey. Ay noble lañu, ñu war a waxtaan ak moom. Alaaji Basiru Tine mu baax mi. Jëlal sa micro. Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Delloo ziar bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Sa caméra ngi nii, yaa ngi mel ni ku toog en fi.
Oui.
Waaw, mel ni ku toog en fi. Professeur baa ngi nii. Waaw. Ayca, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Delloo ziar bu wër.
Da ngeen def ak coono yi?
Sant bu baax.
Lu la fi indi woon tey? Dafa mel ni tey indi woo fi benn xeer de, tey amul grève de.
Non, tey amul grève.
Grève kon jeex na.
Grève bi bon, posé gu nañ pour le moment.
Ay yàlla na wëy.
Waaw.
Yàlla na wëy.
Instant ñooy waxtaan. Te j'espère bien que ni nañu trouver terrain d'entente.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que étudiants yi, surtout collectif bi nekk UCAD, ñu ngi siy dox ay kaddu, ay tànk yu am solo. Ñuy dem nañu ba Bambey foofu noonu, waxtaan ak suñu naataango yi nekk foofu noonu, pour jéem a résoudre problème bi. Te gëm nañ ne dina am ay satisfaction daal.
Yàlla na ko Yàlla def.
Mais Abba, si vous me le permettez, je vais passer un salut à tous les étudiants de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, ñi nga xam ne tey ñoo tax ñu ñëw fii nii, parce que je suis le PCS de notre faculté et que comme ni ma la ko waxee léegi rek, am na benn activité ou bien ay activités yoo xam ne ñi ngi koy waajal, mu nekk le 23 et le 24, muy jeudi ak vendredi. Oui, le jeudi, le 23, oui, jeudi. Waaw, jeudi bii nii nag du ñuy waajal lu rëy avec suñu papa, suñu lépp, muy Omar Pène, parce que du ñuy organiser benn concert, moom moo koy animé avec Youssou Ndour. J'espère que ne loolu moom Lu rëy lay nekk.
Loolu rëy na di.
Waaw, dëkkalaat cosaan. Waaw, ku xam Youssou Ndour.
Yow ëllëg si biir bu kenn waaw, ñun seeni baay yi ànduñu woon. Ndeysaan, bu kenn waaw, ñun seeni doom yi ànduñu woon. Way jigéen ñi, yërëm leen jigéen oh.
Waaye tamit ak étudiant bi mu woy.
Bien sûr.
Étudiant, étudiant. Donc Étudiant la, Omar Pène boobu tamit nekk woy
Étudiant la àndal.
Étudiant la àndal.
boo xam ne En fait gis nañu léegi léegi Aba, comme ni mu ko waxee rek, grève yi taxar naa see ku nag ku dem nag pause nar a bégal sa xol, féexal. Donc mun nañu wax ne là yéen si seen jëmmu bopp buggaat ngeen jàmm, parce que boo leen demee ba organiser concert, donc ça veut dire que xel yi mun na dalaat, que ni ngeen di ngeen nekkaat si jàmm ba mun a organiser, daal di inaugurer seen salle boobu. Mais lan moo tax ngeen bugg ko def ak problème yi ngeen am nii yépp?
Comme ni nga ko waxee rek, am na si lu ñu jógee, mu nekkoon ay grève, ñu nekkoon loo xam ne duñ ko doon ñaxtu, et mun naa ne jóge nañ si loolu noonu. Comme on le dit, après la pluie c'est le beau temps, et ici au Sénégal, après la pluie c'est le paccax paccax quoi. Raison pour laquelle xam nga ñu teg événement boobu noonu, mu nekk un duo entre Youssou Ndour ak Omar Pène foofu noonu si université Cheikh Anta Diop de Dakar, plus précisément si terrain basket bi. J'en profite pour inviter tous mes camarades étudiants à venir assister à cette grande cérémonie.
Eh, préparez ma waay su waay étudiants yi waay.
Et comme ni nga ko waxee rek, bon, c'était pas du tout facile.
Son bi Omar Pène waaye étudiants yi.
Am na fu ñu jógee, mu nekkoon ay grève, jóge nañ ci loolu noonu, bëgg a teg leneen. Parce que tamit étudiant, xëy na su ñu nee étudiant rek, grève la ñuy wax, ak leneen ak leneen, duñu am benn vision bu xaw a négative si ñun, te alors que étudiant tey mën naa ne mooy ëllëg.
Avenir réew.
Mooy avenir u réew.
Mooy nekk suba président.
Waaw, mooy nekk
Mooy nekk ministre.
Mooy nekk lu Mooy delluwaat université waat di jàngale waat.
Waaw, di wax gars yi ñu gën ñu jox cër rek. Waaw, gën a cëral étudiants yi, xam nga loolu dafa am solo trop.
Gën leen jox cër.
Étudiants yi, li ñuy dund dafa métti, dafa métti trop vraiment, te yaakaar naa soxla nañu soutien, soxla nañu lépp.
Man li tax may ñaan ñu gën leen jox cër. Man li tax may ñaan ñu gën leen jox cër. Pour yéen la, am nga ci part, mais ñun tamit am nañ ci part. Ñun RFM la nekk. Bu ñuy xëy buntu université la ñuy romb. Moo tax may ñaan ñu gën leen jox cër.
Incha Allah.
Leen gën a jox cër.
Merci beaucoup.
Nañ leen gën a jox cër.
Merci beaucoup Abba, en tout cas pour le soutien.
Xeer yenn saa yi mu romb xeer yi suñu pare-brise nii la ko xeer di rombee nii, nañ leen gën a jox cër.
Incha Allah.
Mais aussi
Lire léegi aussi que ce sera une cérémonie d'inauguration de benn salle boo xamante ne dafa nekk foofu. Pourquoi ce choix-là?
Balaa may ñëw si journée d'inauguration bi, damay ñëw si concert bi, comme ni ma ko doon waxee léegi rek.
Ce sera jeudi.
Waaw, jeudi lay jeudi lay nekk à 20h si terrain basket bi, avec Omar Pène et Youssou Ndour et d'autres artistes aussi tamit dinañ ñëw.
Mooy concert bi mooy précédé inauguration.
Parce que Omar Pène moom, vraiment il est l'ami des artistes.
C'est le père des
Donc mën naa ne dina woo ay rakam, ay doomam yëpp ñu, te j'espère bien que ne ñooñu aussi tamit ils répondront présent en tout cas à ce grand rendez-vous. Suñ jógee si loolu aussi tamit, le vendredi nañu organiser benn cérémonie d'inauguration et de sargal, parce que tey Omar Pène, li nga xam ne defal na ko étudiants yi, à chaque fois que ne université day am ay crise.
Moom day intervenir, xam nga.
C'est le père des étudiants.
C'est le Père des étudiants. Bon, il est tout pour nous. Il n'est pas tout simplement un père. Xam nga, il est un oncle, il est tout pour nous quoi, vraiment. Te j'espère bien que tey ici au Sénégal du ñu am habitude balaa ñuy rendre hommage nit rek Wane ginnaaw.
mu dem. Wallaay dëgg la.
Mais nous étant des étudiants, on a jugé nécessaire que ne moom li mu defal étudiants yi yëpp, ñun vraiment war nañu ko mën a delloo njukkal, Sargal ko si dundam.
Yàlla na fi yàgg. dundam.
Loolu moo tax ñu jël initiative boobu noonu te salle Soweto Salle Soweto bi duñu koy changer, def ko salle Omar.
Salle bi moom ngeen di ko tuddee.
Oh.
Def ko salle Omar.
Il le mérite, hein. Ah, il le mérite aussi. Da ko mérité. Ku def dara am dara, waaw, da ko mérité franchement.
Non, mérité na ko. Non.
Parce que Omar Pène, ku ko xam tout le temps, da nga koy gis tout le temps dafay xeexal étudiants yi, dem di organiser foofu ay concert yoo xam ne c'est gratuit. Donc yaakaar naa ne kooku buñ ko delloo njukkal, dafa mel ni Sénégal yëpp la ñu delloo njukkal, te artistes yëpp aussi la ñu delloo njukkal. Parce que ku wax étudiant xam ne ëllëg yéenay yor réew mi. Waaye tamit nag war ngeen bàyyi sànni xeer yi. Waaw, bàyyi leen sànni xeer yi.
Non, Tey yaakaar naa ne tey ci fête la ñu nekk, ah. Tey fête la ñu woote. Da ngeen ñuy sànni xeer, faaw ñu leen di sànni xeer. Donc tey fête la ñu woote. Yaakaar naa ni le vendredi ci la ouverture bi. La ñuy inaugurer li nga xam ni mooy salle bi. Mais le vendredi soir am na lu am, dañuy jouer benn match.
Vendredi soir am na benn match de football. D'ailleurs ñu ngi doon jéem a def entre étudiants ak policiers. Ñoo ngi si démarche yooyu mais
Taxaw, taxaw, taxawal, taxawal, lii est-ce que sotti na?
Non, sotteegul.
Bu sottee TFM da koy wane en direct.
ñi ngi am yaakaar, bon, ñi ngi am yaakaar bu baax que ne dina sotti, parce que tey nekkuñu ay ennemis, nous et les policiers, parce que policiers yi ngay gis fii ñuy taxaw si tali bi,
Yàlla na sotti.
Ay rakk étudiant.
Ñi waaye ay étudiants la ñu woon.
Ay rakk étudiant.
Ñoom ñëpp ay étudiants la ñu woon sax, am ay rakk étudiants.
Xam nañ ko.
Booy xool chaque jour suñuy ñëw sax da ngay gis ñu ñuy woo téléphone tey booy moytu leen.
Ndeysaan.
Juste pour dire que ne nous sommes ici d'une même famille. Ko xëy na ñun du ñu nekk ay étudiants, ñoom ñu nekk ay policiers rek. Ñoom gënaluñu leen amaana ñuy sànni ay lacrymogènes, ñun tamit gënaluñu ñu leen sànni ay xeer.
Dëgg la.
Parce que ñun ñëpp ay mag lañ, ay rak.
Dëgg la.
Ñoo koy des gens responsables quoi. Oui.
Lépp autorité la.
Ndongo daara yaa ngi jooy bàyyi sori na ma.
Jàngaleen xale ndax ñu bari xam-xam. Ndongo daara yaa ngi jooy bàyyi sori na ma.
Ah, ndongo daara yaa ngi jooy bàyyi sori na ma. Jàngaleen xale
ngir ñu bari xam-xam.
Yàlla leen Yàlla defal
Non, yow, je pense que su boobaa moom mi dina bokk ci invité du
Waa gaare.
Non, moom
Bu leen ma fay.
Ci invité solennellement.
TFM.
Waaw.
Bu leen ma fay.
Ah.
Boo leen ma fayati.
Ah.
Yokku leen émission seetu bi muy am par jeudi. Loolu rek man lii laa bëgg, man bëgguma, man lii laa bëgg.
Mais mayoo sa salaire.
Meeraay yi laa bëgg.
Aba yaay nit.
Am na solo.
May ñu waa régie, am na extrait boo xam bëgg nañu ko may, nañu ko dem xool yi te ñëwaat léegi daal di eggali ak ki nga xam mooy Serigne Bassirou Tine.
Tine.
Yeggal suñu waxtaan. L'étudiant, les étudiants, on vous adore.
Wallaay.
On vous adore.
Ndeysaan.
Ah, amoo extrait Mame Rane moom nga may laaj. Pour ma wax la Mame Rane ban année la judd.
Luy loolu?
Waaw, non, xaaral rek, yow vie privée jàmbur.
Day ruube. Abdoulaye melul noonu.
Acca, may ñu benn clip ñu xool ko te ñëwaat léegi eggali suñu waxtaan, ndax am nañ beneen invité boo xam ne ñu fee toog di ñu xaar. May ñu benn clip rek, bu ñu ñëwee yeggali ak Serigne Bass, daal di jël beneen invité bi nga xam ni moom moo ci des. Acca. Seen information bu njëkk bi bi ñu censuré bi nga xam ne dafa njëkk a génn ñu censuré ko, tonton mag moo ko réalisé woon. Tonton mag sama waa ji nga xam ne man ak moom ñoo bokk bàyyi, Alioune Badara Bey mooy suñu bàyyi. Neex a fekk Point E ca kër ba foofu ca kër Birago.
Association des écrivains du Sénégal.
Sénégal.
Sunu kër a dendoon.
Laa ilaaha illallah.
Kër googu noonu.
Papa yaa baax ay Maxtaar laay, yàlla na Yàlla sàmm la. Noonu la bëggee woon Sëñ Ousseynou Laay, ah neexa
Mais fa fekk HLM.
Fekk
ak Point E ca kër Birago.
Waaw, déggoo mu ne la kër gi Sunu kër a ngi nii.
Kenn sa papa. Kër Birago ngi nii.
Nekk nii ñoo dendoon nii.
Léegi nag lan moo xiir tonton mag ba muy réaliser clip bu lëmbal ba ñu koy censuré?
Boobu nag day soog a jóge Amérique. Dara safu ko.
Estilo Amérique ak lañ fay gis ci
Américain be nekkoon ci bopp. Maa la ci mën a wax dara.
Waaw.
Ah, yow itam.
Ma da ngay naan kafe rek.
Foofu dafa amoon studio. Te comme ci télé nañu ne mënumaa wax lépp. Rang ba fii la doon tàmbale ba ca entrée ba.
Étudiant di ngeen seetaan ay clip bu américain.
Ok.
Lu grève métti métti, boo seetaanee clip bu américain wàcc. Étudiant bikini.
Piqué nan lay may xool def ko def étudiant ay ci Serigne Bass. Donc lan mooy sa mot de la fin? Lan ngay wax sa mbokk étudiants yi ak ñi nga xam ni bëgg dañoo Omar Pène la ñu bëgg ci initiative bu rafet bi ngeen def ak policiers yi nga xam ne ñu ngi ci buntu université beeg ñi ne ci mbedd mi, lan ngay def sa mot de la fin?
Bon, di woo étudiants yëpp ñu ñëw si journée yooyu noonu. Et di woowaale aussi tamit suñu grand frère, parce que moi je suis un petit frère de Tapha Tine. Di ko féliciter aussi tamit, di ko wax tamit que ne ñi ngi koy invité si cérémonie boobu noonu.
Ndeysaan.
Ak concert bi yëpp mu répondre présent aussi tamit, parce que étudiants yi Tapha Tine.
Yow kan mooy sa mag? Am nga mag bu soxor.
Ah, am nga mag joo xam ne famille la war a bëreel ak famille.
Waaw, di
Am nga mag bu soxor.
Bon, di leen invité yéen ñëpp aussi tamit.
Famille la war a bëreel ak famille.
Waratul bëreeg benn nit.
Ah, famille.
Ñaari nit mbaa ñett la war a bëre.
Ah, famille nga naan lan la
Ah, yow Tapha Tine nga bokk.
Bombardier mu mag mi.
Waaw.
Tapha Tine jàpp na ko fi tàkkusaan boo xam ni ba Elton mii, Elton mais mu géej waay. Tapha Zos mii Zos.
Waaw.
Tapha woo ko dóoroon mu teel a tëdd. Tapha la. Tapha woo dóor kii ba damm loxo bi. Booy ñaami, félicitation.
Bu lay
Ok, merci beaucoup.
Am nga mag bu soxor.
En tout cas kontaan nañ bu baax.
Waaye moom it
Abba, di leen invité aussi tamit ah. Mamran, yéen ñëpp invité nañ leen. J'espère bien que vous allez répondre présent aussi tamit si loolu noonu.
Abba dina ñëw ci match bi.
Waaw.
Abba dina ñëw ci match
Waaw, mu ni ñëw indiwaale ay prothèse à dara, ay prothèse ngay indi.
Di invité waale aussi tamit suñu mbokki policiers yëpp ah. Ñi nekk si biti yëpp nañu simi tenue yi, mën nañ ko sol sax ñëw si biir. Xam naa ne ils seront bien accueillis par les étudiants.
Ndeysaan.
Parce que maintenant moom y a le climat de paix. Instant yi moom saa yu ñu jaaree foofu nuyu leen. Parfois sax gars yi jënd dara dem jox leen aussi tamit. Waaw, di wax ne bon, y a cette relation en tout cas de fraternité entre nous quoi.
Effectivement.
Kontaan nañ bu baax Aba, merci beaucoup ah.
Nuyu ñu Tafa bu baax.
Merci bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal une très bonne continuation. Yàlla na réew mi ñëpp am jàmm.
Amiin.
Étudiants yi bu nu yëngatoo nu yëngatu. Suñu ay frères fa nekk. Suñu ay mbokk fa nekk, ay doomi réew mi fa nekk. Lu laal policiers yi laal ñu. Suñu ay frères fa nekk, ay doomi réew mi fa nekk. Donc nanu ñu dimbali rek, bàyyi leen xel ñoom.